Ñuy woowee coupon 221 day fen. Waaw, ki ñuy woowee coupon 221, waaw, fii moom tey moom mooy sama live, day fen. Liñ koy publicité lépp ngeen gis, képp ku ko mën a publicité, wallahi azim, xaalis la ko fay képp muy def publicité. Waaye li ñuy wax du ñoom ñëpp, amul kenn, du ndey du bàyyi boo xam ne nii ñoom dañoo am seen rakk wala seen ndey wala seen papa wala seen rakk bu ci joué. Yéen ñii yéenay dox bi mu ne leen dem leen ci sama fi nga xam ne nii mooy sama WhatsApp ngeen dugg. Tey dinaa leen wan dara. Dugg naa ci WhatsApp am, mooy canal bi nga xam ne nii moom lay def. Xaaral ma def nii sax. Waaw, en tout cas mooy borom kii bi, coupon 221 bi day fen, wallahi azim. C'est-à-dire dañoo dugg, damaa dugg ci WhatsApp am, canalam. Ñi nga xam ne nii ñoom ñu ci bari ci ñoom dañ koy dem di fa jouer muy maye. Est-ce que xam ngeen ne seen xaalis lay maye? Seen xaalis boobu lay maye, yorut de, amul de, billahi amut, yorut. Li muy wax lépp du dëgg. C'est-à-dire sàcc buy sàcc seen xaalis, c'est-à-dire nax leen ci seen xaalis, triande leen ci seen xaalis ba pare di leen ko mayaat. Loolu képp la, du leneen. Dinaa leen expliquer fan laa ko teg ak lu tax ma koy wax, parce que man saa yu may wax dafa am fu ma koy teg fu leer, foo xam ne nii tey bu ma ko tegee nit ki mënumaa wax ne damaa accusé ci dara. Ñi képp koo leen gis mu publicité ko ak ku mu mën a doon, da koo fay. Ñooñu nag amul kenn ku ci am ndey wala baay wala mag wala rakk wala xarit boo xam ne ni dina ko tàggu na ko dama jouer, mu ne ko dem bu jouer ji. Ñoom sax duñ ci jouer. C'est-à-dire ñoom dañoo am coupon 221 boobu ngeen di dégg, xamul coupon 250. Moom amul abonné, amul abonné. Li mu def mooy day xool ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci réseaux sociaux yi te ñu am ay nit. Léegi ci ñooñu lay dem. Bu demee mu wax ak ñoom, ñooñu d'accord, mu fay leen xaalis, ne leen comme que yéen am ngeen nit te man awma nit, damaa bëggoon yéen seen wàllu bopp ngeen jàppale ma, publicité ma, ma fay leen pour nit ñooñu di ñëw sama canal. Noonu la demee. Lu waral mu bëgg loolu? Lii moo ko waral. Kaay ma wan leen li ko waral. Mooy moom ci boppam dafa def li ñuy woowee, ma wan leen ko. C'est-à-dire gis nga nit bu demee ba nga xam ne nii dafa dugg ci kat dafa, c'est-à-dire moom dafa dugg am ay nit, bëgg ay nit, te boo leen seetee ci canalam boobu ngeen gis, boo leen demee am na fa 45 000 personnes. Canalam boobu am na fa 45 000 personnes yu fa nekk et quelques. 45 000 personnes yooyu, lan moo ko waral? Ci loolu la bëgg, parce que ci 45 000 personnes yooyu dina am kenn ku may yéegal mu expliquer leen lu tax. Parce que moom ki may yéegal moom dañ ko woowoon, parce que moom ku siiw la, ku nit ñi di topp, ba naar bi contacter ko woon, jox ko benn code promo pour moom mu ci jouer. Moom nag mu ne du ko def sénégalais yi. Mu ne man du ma teg benn naqar ab sénégalais. Li may def mooy dinaa xam, dinaa dugg ba ci biir, xam lan moo waral lii lépp. Ci noonu la def ba xam code promo yi lu tax la ak ñaata la ciy gagné. Loolu lépp nag damaa bëgg tey ngeen dégg ko, ngeen dégg ko. Dama koy invité ngeen dégg ko. Te yow yaay kan? Yow yaay kan boo ko mënee wax exactement pour nit ñi mën a comprendre?
Waaw, xam naa sama tur dama koy leb.
Da nga koy leb, waaw, lewal, waaw, boobu, waaw, lebal boobu, waaye mais expliquer donc ñu mën a xam.
Ok, xam nga Mouhamed, gars yi, boo dee xool li tax ñu naan sama code promo, sama code promo. Man dama am sama compte boo xamante ni du ma ni Sénégalais yi sax ñoo may suivre, mais tubaab yi ñoo may suivre, ndax man jabaru tubaab laa yor. Mais dañ ma contacter ñi nga xamante ni ñooy def application yi nga xamante ni ñooy carte xaalis. Biñ ma contacter, sama jabar wax moo ko, ma ni ko yow xaaral, envoyé leen sama numéro ñu wax ak man. Bu ñuy wax ak man, ma ni leen yëf yi ni muy demee. Ñu expliqué ma lépp, ni ma ñun ñoo lay defaral, ñoo lay jox compte bi. Ñoo lay defaral code promo.
La ci déposer xaalis. Xaalis boobu mu ngi tudd xaalisu démo.
Ñu loolu lan la?
Xaalisu de boo dee xool compte bi ñoom tey, Mouhamed, xam naa yow joué woo, mais booy yi nga xamante ni ñooy joué naar bi nekk Sénégal, li may wax xam nañ ko. Tey ji sa téléphone boo ci installé naar bi, da nga yor Wave wala Orange Money. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg bu baax kay.
Bu ko defee mu aligné wu ak ñaar yooyu ci numéro bi koy ubbee, numéro téléphone bi. Léegi boo bëggee def dépôt, tey jii benn boy bu yoroon application bi mënut a def dépôt ci sa téléphone, wala yow mi nga xamante ni yaa yor Wave mënoo koo envoyé dépôt direct ci téléphone am. Kon yow mi nga xamante ni yaa yor application bi, sa numéro lay allié wu ak sa numéro Wave ak sa Orange Money. Léegi boo war ñoom nag ni ñuy def, ñoom ñi nga xamante ne ñooy liggéey ak ñëw, ni ñuy def mooy ñoom dañ lay envoyé ID bi. ID bi mooy di nga war a dugal ba pare ak mot de passe bi. Léegi yow boo ubbee application bi, da ngay dugal ID bi ak mot de passe bi rek, déjà yow am nga compte. Compte boobu la naan compte démo. Man biñ ma ko defalee lépp pour bëgg a gëstu. Femme bi dama ni ko léegi da nga ma ci déposer xaalis, mu ni ma dinaa la ci déposer $245.
Ok, mais xaalis boobu, est-ce que yow mën nga ko retirer?
Mouhamed, xaalis boobu mënoo koo retirer parce que yow compte bi nga xamante ni mooy allié wu compte bi nga comme tey jii ma expliqué la tey jii, maanaam boo yorul Wave, boo yorul compte bi day allié wu ak numéro téléphone bi nga xamante ni ci la xaalis bi nekk. Xam nga Wave numéro téléphone nga ko mën a ubbee.
Waaw.
Léegi tey booy bu nekk Sénégal bu yor compte naar bi, tey ji bu ma envoyé ID bi ak mot de passe bi, mën naa ko ubbi sama téléphone, même bu ci 1 million nekkoon wala 1 milliard, mënu ma koo retiré ndax allié wul ak Wave bi. Léegi nag ñoom noonu la ñuy def parce que ñoom ñoo yor compte bi. Kon man li ma yor mooy mot de passe bi ak ID bi. Tey jii xaalis bu ci man di nekk mënu ma koo retiré. Booy yi bu naan compte yi, compte démo, compte démo, affaire yi demul loon. Ñoom ñoo yor compte bi nga xamante ni ca la xaalis ba nekk, ñu jox la mot de passe bi ak ID bi. Kon xaalis boobu mu doo ko mus a mën a retiré. Léegi nag ñoom li ñuy def, ñoo lay defaral, ñoom ñoo lay wax ni la maanaam sa kii nu mu tuddati, sa code promo lan nga bëgg mu nekk ko.
Mooy naar bi moo la koy wax.
Waaw, ñi nga xamante ni mooy liggéey ak yow. Moom moo lay wax loolu. Léegi yow, comme par exemple nga ni ko bindal ma ci Moxa 25. Léegi mu defal la sa code promo Moxa 25. Man bi ma koy proposé, dañ maa proposé woon 45%.
40 45%, c'est-à-dire 45%, c'est-à-dire?
Ku nekk ak li lay proposé. Non, 45%.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire mooy yow tey Mouhamed, boo tegee 1 million, man ma dugal sama coupon, nga dugal sama code promo, boo tegee 1 million, boo pertee 1 million yooyu dañ koy def 45%. Léegi nga def maanaam 1 million multiplié par 45%, lim lay jox noonu mooy sama xaalis man mi nga xamante ni maay Mouhamed, maa leen jox sama code promo.
Yow essayé nga ko?
Man essayé naa ko, dugal naa ko. Ñoom bi ma ko dugalee, parce que loolu bi ma joxee sama code promo, dama envoyé suñu groupe sama goro yi, sama goro tubaab yi, ma dugalal leen ko ci groupe bi. Ne leen dama bëgg ngeen essayé ko, dugg leen ci. Ma ne sama goro bi duggal nga joué. Sama goro bi dugg, dugal ñaata? 5,45 euros. Mu joué daal di perte. Biñ perte, léegi ñoom damay am accès ci ñoom parce que ñoom dañoo am sama lépp, ñoom ñoo am sama code promo, ñoo may xamal ni ma am nga ci benn personne boo xamante ni joué na, perte na 5 euros, léegi perte na, non, astafurlah, 3,57. Léegi yow 1,50, 1,50 yi yow yaa ko moom.
Mooy trois, mooy, attends, mooy joué na 3 euros et quelque, 3 euros yooyu 76 mooy quasi 2000 francs CFA. Nee na yow gagné nga ci 1 euro et quelque, mooy yow gagné nga ci 1050 et quelque, mille francs.
Man mi nga xamante ni ñoom sama code promo la doon duggee.
Ah, donc yow sa goro bi mu joué.
Sama go.
Bi mu joué 2000 francs, bi mu joué 2000 francs, yow am nga ci 1000 francs bi mu perte.
Am naa ci lu tolloog ay 450 CFA, ma expliqué la ko noonu. Léegi képp koo xamante ni da ngaa dugg sama code promo, Ma xamal la leen, man bu may tey ji fi mu toll nii, ñoom bu ñuy dugg seen groupe yi, buñ ciy dugal code, buñ ciy dugal coupon. Barke Cheikh Ahmed Tidiane mi ma yaakaar. Duñ mus a bëgg booy yi gañe. Parce que booy yi nga xamante ni ñoo dugal seen code promo. Parce que booy te naa la xamal leen nag de, ñoom. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy dugal coupon yi, booy di jouer. Ñoom kenn du ci jouer.
Ñoom kenn du ci jouer.
Barke Arxuraani Karim laa la waatal, ñoom kenn du ci teg sa un franc laa la, un franc ñoom duñ ko jouer. Ak compte bi ub ak compte bi ñu yor. Seen email bi nga xamante ni naar bi joué ak ñoom da cee am accès. Day naar bi day xam lépp, ñoom buñ joué day xam lépp. Gis nga, am na ay joueurs yoo xamante ni dañ doon joué. Ban jàppoon leen ci seen email lañ leen jàppe. Am na benn joueur bu nekkoon Brentford, ñu jàppoon ko ci, ajoon ko, email am lañ ko jàppee. Booy yooyu noonu seen un franc du ci dem.
Léegi ñoom li ñuy def, parce que man dama gis ne coupon 221 bi ñuy wax, xaw ma 250 bi, ma demee ci compte am, dama gis ne am na 45 000 personnes yoo xam ne ni ñu ngi ci chaîne am. 45 000 personnes.
45.
Ah.
45 000 personnes yooyu noonu ngay gis. Xawma nan la ñuy waxee, comme ça ñu yokkal nga dem fay, ñu yokkal la say abonné. Gis nga abonné yi nii kii, boo dee xool ay 1000 personnes wala ay 2000 personnes ñoo ci nekk ay Sénégalais di jouer seen kii. Yeneen ci des yëpp tey ji, Mouhamed, boo duggee TikTok, nga bëgg am ay followers yu bari, TikTok dina la woon accès boo xamante ni, xam nga man maa ngi Angleterre, maa ngi England.
Waaw.
TikTok da lay woon ni la tey ji boo fayee 10 pounds mën naa laa jox 50 abonné.
Non, mais ci chaîne WhatsApp am laa wax, chaîne WhatsApp am.
Non, seen WhatsApp am loolu mën naa nekk.
Waaw, léegi dama, waaw, loolu laay wax, chaîne WhatsApp am.
Xamante ni ñoo ciy dugg.
Waaw, dama ne chaîne WhatsApp am am na Attends, dama ne chaîne WhatsApp am am na fa 45 000 personnes yoo xam ne man gis naa ko.
Mais bu dee seenu Telegram.
Léegi man li may laaj mooy ci 45 000 personnes yooyu. Léegi bu joxee coupon yi muy joxe, parce que déglu naa ko ci benn kii mu ne day joxe ay jeu leen lii teg leen, defal naa résultat exact, mais nit koo xam ne ni xam na luy gagné muy résultat exact, nan la ko mën a joxee yeneen nit ñi?
Mouhamed, booy yi ba ñuy joxe ay score exact, maanaam dañuy tàndale rek di teg bëgg booy yi. Gisoo buñ ko dee joxe des fois score exact yi mën nañ koo joxe garaawul, mais bala ñu ko joxee dinañ dugal beneen coupon boo xamante ne dañ koy teg, te boo xoolee ci suuf seen kii la ciy nekk, nu mu tuddati, seen code promo. Bu ko defee nag dañuy dugal ay code naan dugal am naa code boo xamante ni bu fiable, code boo xamante ni code 150 la. Boo xoolee seen coupon yi mu ngi ci suuf, seen kii mu ngi ci suuf, seen code promo yi. Booy yi pour ñu am coupon boobu faaw ñu dugal seen code promo. Bu dugalee seen code promo nag, ça y est, dugal nañ ko. Léegi même buñ joué coupon boobu, leneen luñ joué lu dul coupon boobu, buñ pertee si gars yi dañ ci am xaalis.
Donc mën nañoo wax ne ni booy yi tey, par exemple yow mi nga xam ne ni joxoon nañ la coupon tey, coupon boobu nga amoon tey bi sa goro joué woon ci bi mu pertee, c'est-à-dire 2000 et quelques, 1000 et quelques la nga ci gagné. Kon képp koo xam ne ni yaa ngi joué ñoom, est-ce que buñ gagné, est-ce que ñoom buñ gagné, buñ joxee seen code promo, buñ gagné, ndax dañ ciy am dara? Ndax buñ pertee moom dañ ciy am dara.
Mouhamed, buñ gañee duñ ci am dara, mais garaawul. Gis nga naar bi loo ci gagné, naar bi nga gagné ci 7 millions, boo ci gagné 7 millions di nga joué waat. Mouhamed, man dama doon joué 2022. Yaa may dégg?
Maa ngi dégg bu baax kay.
Dama doon joué boobu laa jógee, boobu dama jógee ci benn réew dem vacances Sénégal. Bu ma demee vacances Sénégal, benn booy won ma ko, ma dugg ci nii bopp. Bon, dama doon ñëw rek teg équipe bi, damay fekk équipe bu ndaw, ma teg ni mooy gagné, Yàlla def may gagné. Mais après bi ma ñëwee, Yàlla def ma dem voyage yi London, bi may soog a dem awma fa kayit, te application mënoo koo ubbi sans papier. Fa laa jaare bàyyi ko. Mais gis nga booy Mouhamed, booy yi ci nekk, dama lay xamal lu tuuti te bariwul. Gis nga bépp booy buy joué 1xBet, naar bi, barke Alxuraani Karim, ñoom ñuy suivre live bi ñëpp, booy yëpp a bëgg a bàyyi.
Mais léegi.
Non, voilà, may ma tuuti rek. Gis nga booy yëpp a bëgg a bàyyi. Gis nga tey jii ban sëriñ moo gënoon a mën a am xaalis Sénégal? Sëriñ bi taxaw ni am naa garab boo xamante ni ku ma ko jox da ngay tàqalikoog naar bi, dootoo bàyyi. Booy yaa ngi góorgóorlu, ñu ngi def lu man. Mais gis nga booy yor coupon yi nii di dugal naan ay score exact, booy dañuy jëkk ba caagi supprimer seeni application, mais seen xale ciy nekkaat wala ñu dugg xool benn coupon 221, teg benn coupon rek mu jàpp, booy yi daal di xaaral ma dem installé waat sa waay mu ngi jàpp. Fekk booy yi joxe coupon yi dugal seen code promo, booy yi buñ sañoon dañuy perte, ñoom ñu ciy am xaalis. Gis nga keroog maa ngi seetaan si benn live, benn booy dugg ci naan perte na lii bay taxaw wax yaayam daa décédé ñu kii. Booy yi ñoo gis nga booy boobu mën naa xëyaat suba rek ñoo tegaat barke alxuraani karim.
Waaw, booy boobu nag fàtt naa ko. Waaw, booy boobu yaayam dafa génn, dafa yaayam laa wax ak yaayam, dañ ko dafa amee luyaas 4 mois yoo xam ne nii génnul, dañ ko war a génne, ñu jox ko kayitu huissier. Kenn tegu ko ko ku dul booy bi ci carte xaalis. Bi ma ko wooyee téléphone, ma jot ko wax ak moom. Yaay ji ci boppam mu expliquer ma.
Nee na ma yëkkati jox la ko. Muy boo xam naa mën naa am nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, mi ngi tudd King Sall. Moon naa la yëkkati 200 000 yi jox la ko. Donc dama bëggoon bu fekkee am nga Wave. Et Mame Baye envoyé la ko léegi nii.
Waaw, numéro bi am na Wave.
Mame Baye.
Waaw, jox ma numéro bi.
Bu numéro ñaata la?
77.
77, waaw.
77, waaw.
260.
D'accord.
Léegi soo ko boo ko jotee léegi nii. Ma ne bul ko. Boo ko jotee léegi nii nga wax ma léegi nii, bul coupé. Xaaral xaaral.
Waaw.
Mën na koy envoyé, xaaral.
Waaw.
Adama O. O.
Adama Oumy Kanté. Allo.
Allo, waaw.
Allo, waaw, allo, waaw, ñëw na.
Ñëw na, waaw.
Ñëw na, waaw.
Jot nga 200 000.
Waaw, ñëw na, waaw.
Kon baax na.
Waaw, kon ñoo ko gisandoo. Ndaw si nga xam ne nii moo nekkoon, moo ñëwoon, waa ji ñëwoon ci live bi, ki ñëwoon ci live bi keroog naan dafa kàtt xaalis bay ba amay problème, yaayam ñu war ko génne ci kër ga. King Saliou, yaakaar naa moom moo yaa King Saliou ci boppam moo woox ne moom dafa bëggoon dimbali yaayu waa ji, yaayu ndaw si. Donc nag wax day leer, ma woo ko. Bi ma ko woowee, bi ma waxee ne ma ah, man damaa yoroon 200 000 yoo xam ne ni ñaata weer la yore, mu ne 4 weer la def ne du génn, mi ngi fay 53 000 francs CFA par mois, toog na 4 mois yoo xam ne fayul. King Saliou ne ma dafa bëggoon dimbali booy bi nga xam ne moom la gisoon ci live bi, yaayam, pour ñu bañ koo génnee ci kaso ba. Sama wax day leer daal ci astafurlah, ñu bañ koo génnee ci kër ga. Bi ma ko waxee, ma ne ko ok, amul problème, bàyyil ma woo maire bi. Ba ma ko woowee, maire bi ne ma ok, amul problème. Maire bi ma ko woowee wax ma, ma ne ko nag man dimbaliwuma la, man joxuma la. Am na ku tudd King Saliou moo ne naa la jox lii 200 000 yii nga xam ne nii jox na ma ko. Jox ma sa numéro, mu jox ma sa numéro. Ma ne ko Mame Baye, yor nga xaalis bi? Mame Baye na ma waaw. Ma ne ko jox ko ko. Mame Baye jox ko ko. Ma laaj ko ci live bi, dégg ngeen, ma laaj ko ko noonu ci téléphone, ndax jot nga ko? Mu ne ma waaw. Kon King Saliou 200 000 la ko jox, moom moo ko may, te King Saliou moo ko ko jox, du Mohamed. Man du ma ci dara. Loolu damaa bëggoon mu leer. Dégg naa sax King Saliou ne ma wax non, bu waxal ne yow yaa ko ko jox, ma ne ko déedéet, man mayuma kenn, joxuma kenn. King Saliou moo ko ko may 200 000 francs, yaayu waa ji nga xam ne nii na yaayu waa ji nga xam ne nii moom moo doon kat xaalis ba yaay ji ñu koy génne. Loolu moom damaa bëggoon mu leer. Waaw kay, donc loolu mooy li nga xam ne nekk na carte xaalis bi nag. Damay dinaa wax waa ji, dinaa ko dugalaat, ma xamal leen kii ngeen di wax ne ay coupon 221, xaw ma 223, 224.
Day fen. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Ñi muy publicité, ñi koy publicité ñépp, li ñu bëgg mooy lenn, mooy moom amul nit, day dem ci ñi nga xam ne nii am nañ ay nit, di ay influenceur, mu fay leen xaalis. Bu leen fayee xaalis ba pare, ñooñu am nañ ay nit te am nañ ay mbooloo ci wax. Bu ñu waxee nag, ñooñu ñooy dem ci leen ci lien bi ngeen tappe ci. Bu leen demee, ngeen dem ci chaîne am. Moom day maye xaalis, moom day jàpp naar bi. Bu mënoon a jàpp naar bi, du toog ci TikTok bi. Bu mënoon ni bu amee li milliard, du toog ci TikTok bi naan la ñëw leen di, wala bu amoon ni milliard, du dem fay ay influenceur wax leen ne leen dimbali leen ma, ngeen may ma doole. Du ko def, da koo mënut, da koo amut. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Serigne Babacar Sy laa leen giñal, ay fen la. Lu tax? Parce que moom amul woon ay nit. Yéen a dem ci kontam. Am na fu ñu toll nii 45 000 personnes yoo mu am. 45 000 personnes yooyu mu am tey, bu dee tey waa ji nga xam ne moom moo fi duggoon sànq, buñ ko joxee code promo boobu, mu liggéey fa 3000, mu dem jouer 3000 francs, 3000 francs bu ko jouer, waa ji gagné na ci. Bu pertee, am na 1000 francs yu mu gagné. Léegi seet leen benn nit mu gagné ci 1000 francs, bu dee 20 000 personnes, ñaata la ciy gagné? 20 millions francs CFA. Bu kenn ku nekk joué woon 3000, mu gagné ci 1000 francs, bu dee 20 000 personnes te moom mi ngi am 45 000 personnes, 20 000 rek dinañ jël xaaj bi rek. Bu joué ba perte 20 000, moom mi ngi am 20 millions. Bu paree, mu copp ci 20 millions yooyu nga xam ne moom ngeen jël, moom la jël ci yéen, mu ne leen xaar leen ma may leen kenn ku ne 50 000, 100 000. Noonu la mbir mi di demee. Dafa mel ni man Mouhamed ma am sama code promo, nit ñi di ma suivre, ma ne leen sama gars yi, j'espère que yéen ci jàmm, dem leen, sama code promo mooy Moha 25, ku ko def dinaa la may temps. Yéen ci li ngeen di def di jouer, code promo bi ma leen di jox ngeen di jouer, boo leen ci perte, man am naa ci 1000 francs. Su dee tey 300 000 personnes ñoo may jouer, ñoo 45 000 personnes laa am, 20 000 personnes yi bu ñu jouer ba perte rek, am naa 20 millions ci seen xaalis. Loolu nag yéen a ma ko may, ndax ay dof ngeen, ndax seen ndey liggéeyut, ndax tekkiwu leen dara, ndax baaxu leen, ndax amu leen benn njariñ, doo leen tus. Moom nag ndey ma liggéey moo tax mu ñëw ci yéen ne leen yéen seen ndey liggéeyut, kaay leen ngeen jël sama code promo. Képp koo leen dégg mu ne leen dem leen ci diw wala ñëw leen sama code promo ngi nii, li mu leen di wax mu ngi leen di saaga, parce que yéen daf leen di jàppee comme ay xar, daf leen di jàppee comme ay nag, tekkiwu leen dara la leen wax. Ñëw leen ngeen jël sama code promo ngeen joué ci. Bu leen ci joué ngeen perte, parce que da ngeen di perte. Boo leen pertee, man dinaa am ci yéen temps la may am ci yéen noonu. Su ma toogee ba mu neex ma, ma demaat ci ay influenceur, wax leen ne leen influenceurs yi, Mouhamed mu ne ma ah yow comme que am nga ay nit, teel ma lii ci lii nga may am, lii nga may teel nag, bëgg naa nit ñu bari ñëw ci man. Ma dem leen ne leen dem leen ci diw, ci Mame Baye, Mame Baye moo yor code bu baax bi. Ay fen la. Li ma bëgg mooy yéen ngeen dem torox képp, loolu moo ci am te looloy dëgg. Mi ngi toroxal ay nit ñu bare nag, barki sëñ Babacar Sy. Ñu continuer, xaaral.